Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àddina ñëpp, di leen fekk ku ci nekk fa nga toog ma bundang la loxo ak waa site bi nga xam ne ca kaw ca kanam 313 ca kaw ca kanam. Fi ngeen ma fekk nag, dama leen di sawar a wax pour sénégalais yi ku dugg si deuxième édition bi Kaay Ma Jaay La, da nga fiy fekk Astou Laobé ak Fashion Day ci yëre yu baax yi, ci robe de disponible yoo xamante ne ay tunique yu garaaw, tunique yoo xam ne day seeti Marème Faye Sall, di seeti Macky Sall, ay coton original, ay carax yu ne muut, ay sac yu ne muut, ay parfum marque. Dañoo nekk ci tàngaay bi, ku ci nekk rek war ngaa moytu boo nee nii nit na nii. Ba tax na ñi andee ñànkatang di xeeñ cox, Fashion Day indi na leen parfum marque. Bu ñu kenn rey nag, na ñëpp parfum wu. Avec Fashion Day tout est fausse. Ku ma fekkati ngay gilli, dinaa la jam paaka. Dafa tàng.
Mais li nga xamee ni moom mooy foiru tay bi, li ko waral moom mooy Dabaye. Dabaye nekk koo xam ne femme boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla ku brave la, koo xam ne ràññee nañu njàmbaarteem. Donc lan moo nekk say kàddu ci jigéen ñi nga xam ne tey dañu jël seen lépp wékk ko ci nit?
Waaw, léegi boo jëlee sa lépp, Dabaye nag li mu def dafa gën a dooleel jigéen ñi, yokku leen fit. Li mu def nii coma mënu ko ku organiser lii, dajale ay doomi aadama réew mi sax laa ko wax. Te jigéen ñi léegi dañoo am jom, xaaratuñu benn góor. Lu góor naan bu ma xëyee def ko, ñoom balaa ñoo tëdd mbi daxu nan ko mu dugg ci réseaux sociaux yi. Jom, fu la ngor, lii ku ko amul looy def ci Sénégal? Te ñun jigéen ñi dañoo am jom, tubaarkàlla macha Allah. Tey si ses jigéen rek a installé, ñee ngi ci pir xëy, ñee ngi ci parfum marque yi. Ah, ba pare suñu nawle jigéen yi tamit ñëw di ñu fi fekk si, di jënd, di ñu dooleel. Ku liggéeyul perte nga, waaw.
Mais gis nañu compétition bi nga xam ne say naataangoo ñoo ko mujjee def foofu ci 2S, compétition togg bu doy waar boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla événement la woon. Ñu bëri nag doon nañ ci xaar Astou Laobé, te fi mu nekk nii ñëpp a ngi koy réclamer naan nañ ko defaat boole ci Astou Laobé. Est-ce que yaa ngi koy xaar?
Waaw, maa ngi koy xaar, ndax man ñoom Mami Cobra bi ñuy def affaire bi daf ma fekk Dubaay ak jasit yuy dund moom laay togg, te bu ma ko toggee ba pare du dee, day nekk ci bool bi naan nii di berek. Ah, dañ koy lekk parce que dama koy jat, mais du dee.
Jaajëf.
Waaw, maa ngi ko yéen waa 313, kontaan naa ci yéen. Di nuyu nag képp koo xam ne maa ngi duggoon Dubaay rek fekk la fa nga dalal ma, teral ma, ku ci mel ni Aïda Souka, Roqi Maska mu baax mi, ku lim da ngay juum. Waa Dubaay gépp, jéeg jépp, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Dabaay baay mee toog kay jaay ma la woote li munu daa rëy. Aïssatou Samuel ñëw, doomi Roqi Maas ka jeeg bi ci Dubaay. Waaye nag Mame Bassine Thiam si dogo bii nga xam ne day sama rak, maay magam moom Mame Bassine Thiam, mu am jom ñëw di jaay si. Tey ma ñëw di ambiance, njaay mi neex na sax, waaye taral gi lay taral la ko dàq. Dabaay sànq nee naa ko lii festival la. Dabaay baar na préparé, lii mooy festival. Lii dañ ko war a def chaque 3 mois, ndax lii événementiel la. Événementiel nag moom ngay woote, xale yi wuy si la, xale yi riisi wuy si la, xale yi ñëw di ci bëggee. Ku dem rek sa xol neex na, ndax Dabaay nga nee toog, Mame Bassine ngi nii toog, Aïssatou Samuel fii, Fama Faye géwal fii mu ratatoo.
Xam nga boo nee Dabaar ne jàmbaar, boo nee Dabaay ne jàmbaar. Tey lan ngay wax seen moroomu jigéen yi nga xam ne tey seen am-am yëpp dañ koo yaakaar ci góor ñi?
Waaw, ñu bàyyi loolu. Xam nga ñun ay jigéen lañu, waaye góor moo talee tunu xorom, góor moo talee tunu xorom ci réew mi nu nekk. Ñun jigéen ñi ay bañkat lañu, ay gaynde lañu. Waa xam nga loi bi am tey assemblée lañ ma lan la? Parité. Journaliste ngay waxal de, animatrice ngay waxal de, parité lañu woote waat. Danoo bëggaat ñun jigéen ñi ñu gën ñoo jox suñu gëdd, gën ñoo xam ñun jigéen ñi ñoo fi ne, ndax ñun dañuy dawal Yàlla, ki ni dawal suñuy njaboot ñoo tax, ak suñuy famille ak suñu biir kër. Lii damay woote, am na xale yoo xam bitim réew la ñu jógee ñëw Sénégal, ñëw pour rek jaay dem. Moo tax jaay ma li ko wund dafa rëy. Wax naa ko léegi, Dabaay kaay, Dabaay kaay, jaay ma li ko wund moo rëy. Kaay, jaay ma li ko wund dafa rëy, ndax ay caaxaan wund ko. Kaay nii, kaay nii, dama ni jaay ma li ko wund dafa rëy, du ay caaxaan moo ko wund. Li ma wax léegi ni leen da ko war a 3 mois bu ne ñu woote jaay ma festival la.
Ku amul fit doo ko def, ku sa ndey ñaanul doo ko def, waaye ku dul bañkat yàgg liggéey depuis petit doo ko def. Jaay ma du ay faux. Xam nga li Sénégal yëpp, partout dans le monde, am na ñu jógee bitim réew ñëw bokk ci foire bi. Am na ñoo xam ni danoo ñëw ba pare. Lu gën a garaaw, dama la tey, xam nga loi ba la ñuy voté parité mooy jigéen ñu gëm seen bopp, travail, xam ñooy kan. Yow nga jàppale jigéen, yow yaa nu may buntu bu ñuy travailler, yow yaa may jigéen ñi buntu boo xam ne amuñu ko woon. Ndax foire bi nu am at ba at la, place yi dina seer, duñu mën a jaay. Waaye yow ci sa connaissance, ci sa gëm sa bopp, nga ni soxna Baali Muntaxa bara way wu rëy wi laa jël bis bi jagleel ko ni jigéen ñoo leen def jaay ma. Moo tax jigéen ñëpp kalaame nag man la la booleen. Chaque 3 mois festival la. Lii réew mi yëpp moom la ñuy waxtaane, réew mi yëpp a ngi ñëw. Dama la man Fama Faye Gueye international la nga may woo naa ma ana Dabay Baar na koy def chaque 3 mois. Yàlla na sa jàmm yàgg. Waxantuma ni du ay faux, ndax man du ma wax lu ma gëmul. Dama ni Dabaye chaque 3 mois soxla nañu lii, ndax mennum yow rek ci jigéen moo tax. Ana président Macky Sall, ana Marème Faye Sall, lu mu guddi guddi na nga woo Dabay Baar, lu mu soxla ci réew mi ñu jox ko. Bi ci des yaay ministre jigéen ñi nga xam ne ñooy jaay. Man Fama Faye maa ko wax. Kaa bi lan la falaayam.
Mais Dabaye, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay.
Maa ngi ci jàmm.
Ñoo ngi si jàmm bu baax.
Alors lan moo nekk tey sa courage ak sa secret ba nga mën a taxawal lii en tant que jigéen?
Liggéey rek.
Kii laa bëgg.
Liggéey rek laa bëgg te moom laa gëm. Moom laa gëm depuis bi may nekk xale. Ndox laa doon jaay, ndox mu sedd. Lycée Limamoulaye. Ma ñëw Ouest Foire di jaay caleçon ak sous-vêtement. Loolu moo ma may courage ba ma mën a def lii tey. Sant Yàlla.
Xam nga tey ji ñu bëri acharné wu sa kaw, wax la ay wax yu ñaaw. Yombul tey ci jigéen nga mën a tenir debout ba tey nga taxawal lii. Alors am na ay wax yoo xam ne jotoon na fi jaar ci ginnaaw, loolu naka nga ko dundee woon?
Man këru famille laa yaroo, wax bu ñaaw yëngalu ma. Damaa yaru ci kër goo xam ne 36 personnes lañ. Sant Yàlla, macha Allah. Wax bu ñaaw du ma déstabiliser, daf may yokk force, au contraire.
Lan ngay conseiller sa moroomu jigéen yi nga xam ne xëy na lépp lu ñu am dañ ko yaakaar ci nit?
Nañu liggéey. Nit day gëm boppam, muy jigéen di góor. Boo gëmee sa bopp, lu la waay may bénéfice la. Man loolu laa gëm.
Jaajëf.
Merci beaucoup.
Naa la.
Maa lay fay, góor Yàlla.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Ahmadou borom jàmm.
Dafa mel ni sa kanam dama koy xool di ci gis coono, mel ni mbir mi yombul.
Coono bànneex, coono mbégte, coono coono cant, waaw.
Alors tey ñu gis ne ki nga xam ne moom mooy Dabaye, nekk sa soxna, moom moo taxawal lii, nekk loo xamante ne yombul en tant que jigéen. Tey loolu ndax nga ko dundee yow? Parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, mbégte la.
Waaw, noonu la demee, noonu la demee. Ak cant la rek, wax dëgg Yàlla. Jàmbaar la, c'est une femme battante, c'est une guerrière. Ndax li yomb la réaliser quoi, parce que il te faut des fonds déjà. Faaw nga am ay fonds ba pare, faaw nga ñeme. Waaw, mais nag vu am na que ñu nekk ci ginnaawam, wax dëgg Yàlla, macha Allah quoi.
Mais nag dafa mel ni Armand day laaxatu, parce que bi ma laajee Dabaye daf ma ne yaa ne ci ginnaaw.
Non, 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 man maa ne ci ginnaawam, moom moo ne sama ginnaaw.
Ay ca kontaan na.
Kii moo ne ci ginnaawam.
Waaw, baax na.
Seydi Idi.
Ndeye Awa dinaa ko jël léegi. PDG Safa Store, nuyu nañ la.
Fay nañ la, sëñ bi.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu wér.
Donc ñu fekk la fi nga xamee ni moom mooy ci foiru Dabaye bi, kaay jaay ma. Mu am ambiance, képp kuy célébrité tey ñu ngi ko fiy fekk. Est-ce que tey ji foire bi mi ngi dox comme ni ngeen ko xalaatee?
Waaw, foire bi moom, macha Allah, liñ ci xalaatoon, liñ ci bëbëtoon lépp fekk nañ ko fi. Parce que foire permettre nañu ñu am ci découverte yu bëri, client yu bëri aussi xam ñu ci entrepreneuriat bi aussi gën a dox, bagage yi gën a dem, njaay mi neex, ambiance bi nga am fi ay xame yu bëri daal. En fait foire bi daal moom, li ñu ci wax mooy yéex nañ cee participer, parce que vraiment fi mu ñu yóbbuwaat daal, daf ñoo fekkoon ci suñu liggéey, mais daf ñu koo gën a dooleel.
Donc tey lan moo nekk seen conseil ci ki nga xamee ni moom mooy Dabar en tant que jigéen mu taxawal lu mel nii?
Non, conseil bi moom mooy benn rek, encourager ko lii mu koy organiser de temps en temps, parce que lii baax na ci entrepreneuriat bi torop, parce que permettre na nit ñi ñu gën a am ay ouverture, permettre na aussi clientes yi aussi di mën a fekk seen nit ñi, parce que ñu bëri dañ leen di dégg soit sur TikTok wala sur Snap wala sur Facebook, mais duñu am possibilité rencontrer leen, gis seen ay produits et tout. Mais foire bi permettre na leen ñu gis produits yi yëpp, élargi yi yëpp, ñu mën a jënd, jënd beeg jaay bi neex, économie bi dox, lépp daal, macha Allah, lépp jaar ci jàmm.
Ban conseil ngay jox Sénégalais nag pour ñu mën a apaiser réew mi, réew mi neex, parce que actuellement ku nekk xam na ni jamono ji dafa jaxasoo, Sénégal jaxasoo na?
Conseil bi ma jox Sénégalais daal mooy lu dul jàmm daal, jàmm daf ko gën, parce que bu ñu xoolee ci semaine bi ñu toog ñàkk internet, données mobiles, situation économique yu bëri ralentir nañ, parce que léegi le monde est basé sur l'informatique. Nit yi mënatuñoo liggéey sans internet. Internet dafa bokk ci doomu aadama.
Muy ci wàllu business, muy ci wàllu communication, muy ci wàllu télécommunication, internet dafa bokk ci ñun. Mënatuñoo dem sans moom, mënatuñoo dem moom tamit mënatul dem sans ñun. Te depuis situation bi ba tey, nit yi aussi am nañu ragal pour def yenn yi, am nañu ragal pour génn, am nañu ragal ci yu bëri. Kon jàmm daal ci la lépp xaj, parce que tey jii bu jàmm amoon ci réew mi, peut-être foire bi sax dox na, mais dina gën a dox, parce que internet bi, live bi da nga daan taal di live di jaay, nit yi di ñëw di jënd. Nit yi tamit da ngay daan toog fu nekk di lancer, nit yi di gis sa publication di ñëw di jënd. Mais depuis loolu mënatuñ ko am parce que amuñu internet bu suffisamment, day ñëw di dem. Nit yi tamit amuñu internet aussi yu ñu gisee bagage. Kon su internet bi doxoon rek, njaay mi dina gën a neex doole ci nim neexoon, waaw.
Donc Adji Seynabou Sakho, ñu ngi lay remercier.
Merci beaucoup di Merci à vous aussi.
Bon courage à vous. Ñu fekk la fi nga xamee ni moom mooy ci foire bi nga xam ne moom mooy foire Dabaye Bar. Alors mu nekk benn foire boo xam ne gis nañ fi ambiance, gis nañ ne clients yi ñu ngi ñëw, ñu ngi dem, et puis mu mel ni fi mu nekk nii ni ngeen ko xalaatee woon depuis le début amee na noonu. Et puis tey lan ngay wax ñi nga xamante ne ni xëy na ñëwaguñu ci foire bi?
Ah, nee naa leen daal ku yéex ñàkk, parce que sànq maa ngi wax sama cliente yi, d'ailleurs demaguñu sax, maa ngi leen naan prix yi ma leen wax prix wu foire bi la, parce que temps normal prix produit du jar loolu. Donc foire bi dañu def prix promotionnel pour gën a inciter nit ñi ñu ñëw. Moo tax ñëw leen ngeen profité, ngeen gis produit yi, testé leen, et puis ngeen am prix yoo xam ne bu doon temps normal doo leen ko am. Voilà, loolu la ñuy woowee nit ñi daal. Donc ku toog di hésiter wala yooyu, maa ngi lay ñaax nga ñëw xool. Vraiment am na ambiance, marque yu bëri ñu ngi fi. Et voilà, ñun moom lu ñuy yëngu mooy si wàllum wér-gu-yaram, parce que nit ñi bëgg nañ di dépenser si yeneen, mais wér-gu-yaram bi si la bokk. Baax na des fois nga def temps jël ay compléments alimentaires yu naturel, defaraat teint bi, même booy diw sax nga defaraat teint bi. Pollution bi bëri na, ñun daal si yooyu la ñuy yëngu. Waaw, yooyu la ñuy.
Alors mu mel ni da ngeen a def benn genre ségrégation bu ndaw, parce que jaaykat yu si bëri ay jigéen lañ, mel ni Dabaye ngeen di jàppale.
Waaw, parce que jigéen ñi nag dañu am jom. Man Dabaye personnellement xaw ma ko woon, mais ku ma naw la, parce que man dama bëgg jigéen buy ñafe, bu am jom, bu gëm boppam, samp boppam. Te man gis naa ne moom noonu lay doxalee, loolu la def daal. Voilà, donc nit da ngay gëm sa bopp. Jigéen ñi desuñu gannaaw léegi moom entrepreneurship la ñu wax, voilà, woman power quoi. Donc ñun daal ñoo fi ne, ñun jigéen ñi.
Alors voilà, donc yéen a ngi sur 313 digital, mu nekk benn site boo xam ne très sincèrement day bëgg di mettre en œuvre lépp loo xamante ne sénégalais yi dañ koy def. Et puis ma bëgg rek juste nga def benn appel boo xamante ne da nga koy def pour nag ñu mën a apaiser li nga xamee ni moom mooy réew mi, parce que Sénégal jaxasoo na actuellement.
Jaxasoo na, jaxasoo na, benn xol neexul, parce que ñun si jàmm rek la ñu xaj. Sénégal loolu lañ ko ñëpp xamal, te jàmm daal moo gën lu dul jàmm, parce que fitna baaxul, du ñu xam fu muy yem. Donc ñu ngi ñaax ñëpp ñu dalal, voilà, di ñaan jàmm si réew mi, voilà, di ko sàkku si ñëpp aussi, tàllal loxo suñu borom, ñaan vraiment jàmm wàcc fi, ndax si la lépp xaj, si la lépp xaj. Ba léegi sax peut-être am na ñuy ragal a ñëw, ragal a jénn ak di wax insécurité, lu ne ngay dégg, mais daal li ci gën a am solo mooy c'est le Sénégal qui gagne bu ñu amee jàmm, vraiment bu ñu amee jàmm, loolu la ñuy ñaan si réew mi, waaw.
Mais Doudou, gère naa la.
Delloo siyaar.
Dafa mel ni Doudou au carré ngay am, ñaari Doudou, Doudou ay waxtaan ak Doudou.
Waaw, Doudou yi moo daje.
Sinon fekk nañ leen ci foire bi, donc mu nekk foire boo xam ne vraiment am na ambiance, gis nañ ne clients yi ñu ngi dugg di génn. Donc lan ngay wax ñi nga xam ne xëy na ñu ngi dégg foire bi te ñëwaguñu?
Waaw, ñu leen di wax pour ñu teew rek, surtout ñuy nuyoo sax di wax gars yi ñu gën a ñëw, ndax foire bi wax dëgg Yàlla deuxième édition Dabaye bi, ñun bii mooy suñ première participation, mais kontaan nañ ci wax dëgg Yàlla. Gis nañ ci ne am na ay challenge ba pare. Gars yi boo xoolee muy ku ci nekk, bu fekkee ñi ngi jaay maanaam ay parfum, yaa ngi ciy gis sa bopp. Ñun ñi ngi jaay ay tissu, ñu teewal fi Nafi Samour boutique, mu nekk ba Jidda ak Dubaï quoi ak Koweït, di fa yónnee ay tissus yoo xam ne moo nekk ni am na ay cuuraay, am ay dàll, am ay saak, moom lépp lay jaay daal. Perlage yu rafet yi moo nekk noonu, yooyu yëpp moo koy joxe. Ñu ñëwal ko nag ci Dabaye deuxième édition bi nii pour def ci suñu participation quoi.
Mais affaire yi mbaa cherul?
Non, cherul moom, ay prix yu waaw yu abordable quoi, moom la ñuy joxe waaw.
Maanaam képp koo xamante ne nii rek ak fu sa poche toll, boo ñëwee da ngeen waxtaan ak moom ba mu mën a am ci affaire.
Bu ñëwee rek ñu def xéewal, xam nga, jéem koo wàññil, parce que tamit nekkuñu fi rek di aj prix yi, tamit dañ ciy jàpp quoi, parce que foire tamit loolu la. Waaw, foire loolu la quoi, parce que boo xoolee li muy am ci at bi bariwul, te ñii dañuy ñëw, ñii di jóge fu nekk pour am ci bagage yi nga xam ne moom la ñuy exposé. Kon loolu mooy xéewal gi ko daal, bu ñu ñëwee ñu wàññil leen, jàpp si quoi.
Mooy loolu.
Waaw, client yi ça va de, ñu ngi ñëw ndànk ndànk. Waaw, fii ñu ngi jaay ay cuuraay yu neex, ay parfum, déodorant chambre ak ay andi diviseur, yooyu lañ fiy jaay, ak ay brodé aussi. Am nañ tamit ay ñaw yu ñu ñëw ba pare. Waaw, suñu adresse mi ngi Ouest Foire, côté fédération bi. Suñu numéro téléphone 77 553 90 42. C'est Seck Family Business, yu baax yi fii lay xewee.
Alors est-ce que parfum am na, comme par exemple parfum tàngaay ak parfum seddaay ki, attention, cuuraayu seddaay ak cuuraayu tàngaay, est-ce que am na?
Parce que am na ay cuuraay yoo xamante ne xet bi day léger, boo ko taalee du la sonal, neex yu neex daal.
Fatou Soumaré, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Alors yow, yan moo nekk sa marchandise ak lan ngay jaay ci li nga xamee ni moom mooy foiru Dabaye bi?
Waaw, maa ngi jaay ay robe xale, di jaay ay drap, di jaay ay jus xale, drap xale sax am na. Waaw, dañ ko def daal pour kontaan loo xale yi, tamit mag ñi tamit si lañ bokk. Waaw, robe yaa ngi ne lay ci kanam, waaw.
Alors drap yi ngay jaay, est-ce que ak période bi ñu toll nii am na ay drap yoo xamante ne mën nañ ko utiliser ci tàngoor bi?
Waaw, am na drap yoo xam ne pour coton la, coton kese la, pour tàngoor la. Waaw, am na yoo xam ne tamit pour seddaay la, mais ins bi peut-être tàngoor lañ nekk, dañu am drap yoo xam ne tamit pour tàngoor la, waaw.
Mais yow Fatou, est-ce que xam nga ne doo ngaaka, da ngaa dégg de jamonoy vacances la ñu nekk, nga indil xale yi ay jouets.
Waaw, gis nga, pour bégal leen rek, ndax instant yi jamono vacances lañ ne, xale yi dañ ñëw pour xale yi kontaan, pour ñu bég daal. Waaw, pour waajur yi daal dañu war a mën a ñëw pour jënd jeux yi pour bégal xale yi.
Ba du metti, du tàng?
Non, du metti, du metti, fii lépp a yomb.
Noo gisee foire bi?
Ah, foire bi macha Allah, fu mu nekk nii moom neex na torop. Waaw, dañuy jaay daal en gros, lépp dañ koy jaay ak détail. Waaw, te affaire yi moom Mamel, affaire yi mi ngi nekk Mamel. Waaw, boo ñëwee Mamel, boo ñëwee foofu dinañ la jaay, waaw.
Incha Allah, Mamel, bu ngeen ñëwee foofu dinañ leen jaay. Donc mu mel ni képp koo xamante ne bëgg nga jouer wala dara wala genre yu demee noonu, mën nga ñëw Mamel fekk leen fa.
Waaw, boo ñëwee Mamel, Rasoul King si di nga ñu fekk foofu. Waaw, boo ñëwee dinañ la jaay, nga laajte Lili wala Rasoul King fu mu nekk rek, dinañ la jël see incha Allah. Numéro bi nag mu ngi 557 57 24 70 la. Boo ñëwee rek, boo ñëwee nañ la jël see. Instant yi dañ ñëw noonu pour bégal xale yi. Foire bi moom, ah, macha Allah, neexagum na pour l'instant. Waaw, mais dañuy ñaan client yi ñu gën a yokku, gën a bëri, ñëw jàpp ci liggéey bi. Buñ ci jàppee rek mu baax.